Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki, tey boroom xam-xam la ñu seet si, kilifa ñaankatu Yàlla, muy Serigne Saliou Kandji. Képp ku dëkk Thiès xam nga jëmm ji toog, muy koo xamante ni li mu def ci lislaam, rawatina li nga xamante ni mooy faj aajo, bëri na. Fekk na koo xamante ni ba mu juddoo ba na mu màggee mës a téye dara, mu def ko millionnaire. Fekk na nit def ko milliardaire, te lépp mi ngi ko jaarale ci mbirum ñaan Yàlla. Cas bi nag dafa critique parce que waxtu wi ñu waxtaanee ak yéen, ñu bëri ñi bokk ci camp Sonko seen fi di rëcc na, ndax déclaration bi Sonko def ne buy wuyu ji bu ko kenn topp. Danañ la ci laaj te danañ waxtaan ci xam-xam, danañ waxtaan ci njariñ, mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Saliou, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi sul qufraani wal karami, suma salaamaani adal xalqi kullihimi, ala lasi saada fil arbai wal ajami, Muhammadin xayri xalqillahi albihimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alaaj dégg, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di siyaare sëñ Medoune, di siyaare képp ku ñuy seetaan ak fam man di nekk ci biir àdduna bi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ah sëriñ bi, bëggoon naa xam tamit yet wi tey koo ci bàcc bàccal, parce que dëkk bi fi mu toll nii am na ñoo xamante ni jot nañu duma leen, moo xam ci zaahir wala ci baatin, wala yet wi yetu lan la?
Waaye jërëjëf alaaj Medoune, macha Allah, laaj boobu am na solo. Waaw, yet wi daal li ma la ci mën a wax mooy baati na ko fi teg te moo tax mu toog fi. Waaw, man nag rus naa di waxantu, ndax yebuma ñi may seetaan, yebuma ki ma yar, waaye li may bëgg a wax moo rëy te ñor ma te màgg ci man lool. Moo tax tey ma ñëw toog fii toogin woo xam ne laal naa ci soose tuuti daal, foofu daal laa mën a waxee tey.
Tey da nga andi bagage soose.
Waaw, tey dama laal ci soose bu baax a baax, dama laal ci soose, moo tax ma ñëwee ni ma ñëwee tey.
Sonko, bëgg naa ñu dugg ci, mais balaa ñuy laal ci Sonko faaw ñu ñëw ci point bu am solo. Ñi faral di gis nit ñi di faral di ko posté sax seeni Facebook yi, ñu bëri nee nañ xamuñu woon ne ci tabixa bi lañ bokk. Ñii naan man su ma demee ba xam ne naar yu laa grâce à Serigne Saliou Kandji, ñii naan su ma demee ba xam ne sama tabixa ci ngelaw la, Serigne Saliou Kandji moom moo ko waral. Ci wàllum seet Yàlla may na la ci, mais li gën a yéeme te ñu bëree bëri tële ko, Yàlla daf la cee beral, muy xool nit ki rek xam biddiwoom, xam ndax mburu la war a saraxe wala ndox la war di saraxe wala luy tàng. Loolu tamit bëgg naa nga ñëw ci mbirum tabixa.
Waa jërëjëf alaaj dégg, macha Allah, laaj boobu am na solo lool. Xam nga xam-xam moom, boo demee ba nekk ci dara, mu nekk sa liggéey, nga xam ne ci loolu nga spécialisé wu, war nga koo jàng, war nga koo xam bu baax a baax a baax a baax. Suñ borom daa wax ci Alxuraan ni, nu mu ko waxee di falaa taqfu maa laysa laka bi ilmun. Lépp loo xam ne amoo ci xam-xam, bu ko xencu te bul woote wu jëm ci loolu. Ba tax na wàllu gi ñu nekk di ci yëngatu, muy wàllu ñaan Yàlla, dañ koo tarbiyewu, jàng ko, xam ko bu baax nag, ba noppi suñu borom mayel ñu ci boppam loo xam ni may suñu borom la, nga xam ni doomu aadama yi ñuy jëflanteel xam nañ ko. Te li ma gën a neex ci sama jëm bopp ji mooy man leer na ma naññ ni Yàlla may na ma xam-xam. Waaw, loolu moom xamal naa ko sama bopp, te ñiy jëflanteel xamal nañ ko seen bopp. Waxuñu ko nag ngir puukarewu. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla bu la defalee dara, léeg-léeg da nga koy nettali. Nettali ga nag du pour puukarewu, waaye pour sante ko sunu borom la. Waaw, ba tax na bépp doomu aadama, xam nga wàllu xel mënu jom moom bàyyiwul dara. Gis nga nit, boo xasee xam nit ki, nga xam turu yaayam, xam ban ñaata at la am, wallahi asim, ban bis la judd ak ñaata at la war a dund, Yàlla suñ borom mën na la ko xamal ci lool. Ndaxte doomu adama suñ ko bindee ba amee 40 guddi, astaghfirullah, 4 mois ci biir waajuram bu jigéen la suñu borom di indi ruu monteel ko ko. Ruu nag buy ñëw ci doomu adama bi dafay tombeek programme yi nit ki ci biir addunaam yépp. Suñ borom da koy indaale. Bu ñuy indi ruu lañ koy indaale. Kon nit ki destin wam jiitu na juddoom. Waaye dafa mel ni nag bu ko suñu borom indee ba pare, dafa mel ni dencukaay bi mu ko denc, muy magasin bi mu ko denc, moom mooy horoscope. Horoscope muy wàllu xam-xamu biddiw. Ci la sunu borom denc secret yi àdduna bi yépp. Ci la doomu aadama yi di sukkandiku mën a am leer. Ci la doomu aadama yi mën a sukkandiku di am lëndëm. Ci la doomu mën a aadama yi sukkandiku mën a xotti géej, dem dëkk ak dëkk. Ci la mën a doomu aadama yi sukkandiku war avion.
Xotti jaww ji dem dëkk ak dëkk. Loolu ci wàllu biddiw rek moo la ko war a xamal. Moo tax lépp àdduna suñ borom da ko denc ci biir biddiw yi. Moo tax Alxuraan wax ni wa kullun fii falakin yasbaxun, wa kullun fii falakin yasbaxun, lépp mu ngi ci biddiw yi. Loolu nag soo ko maîtriser, mën nga xam nit ki ci àddunaam moom, wàllu àddunaam nan lay demee, ay saraxam lan la, wàllu njaboot gi ko sunu borom dénk naka la war a demee. Loolu lépp yow mën nga dem ba xam ko. Mën nga dem ba xam nit ki ñaata at lay am ci àdduna. Loolu lépp ilmu nujuum. Nit ki kay moom mooy limité wu. Waaw, nit ki mooy limité wu. Yemale ab gëstoom mu gàtt lool nag ba noppi mu toog lu doomu aadama wax mu weddi ko. Waaye xam-xam moom yaatu na yaatu goo xam ni wàllu xam-xam biddiw rek loo ci bëgg xam mu ngi ci. Lenn rek la wuute ak horoscope bu tubaab yi. Mooy mbir yi dafa gën a féetewoo ak weer yi. Te tubaab yi seen horoscope ñoom dañ ko gën a jëlee ci jaww ji. Moo tax ñun boo xoolee ñun suñu xoson xool bi ñuy xoolee ci wàllu biddiw moo gën a dëgër ñoom li ñuy xoolee moo gën a dëgër. Waaw, waaye daal boo gisee tey képp ku ñu xoolal ci wàllu biddiw wax la loo xam ni benn borom xam-xam ci kaw suuf mënu ko teggi. Dafa fekk ni la ñuy wax dañ koo xam, jàng ko, mu nekk lu wóor loo xam ni tey xam nga xam-xam moom sëñ bi benn la. Bu xasee ba wér rek jeex na. Waaw, bu xasee ba wér jeex na. Waaw, fii ba Inde nag boo demee loolu nga fay fekk. Waaye waaw, loolu daal lañ la ci mën a tontu ci gàttal.
Ba tey mbirum Ousmane Sonko bëgg naa ñu xuus ci parce que ñu bëri seen bopp tëju na ci Sonko dem gi muy dem ne bëggut a ànd ak kenn. Am ñu ne dafa bëgg ànd ak nit ñi moo tax mu def déclaration boobu parce que mënoon nañ koo jël si yóbbu ko te kenn du ko yëg, mais li mu def nii am na ñu ne dafa woote woote secret. Loolu tamit bëgg naa nga andi ci tuuti jàngat ñu soog a xuus parce que tey bëgg nañoo waxtaanee alal waaye bëgg nañoo waxtaanee kaaraange.
Jërëjëf alaaj dégg, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di sawar lool ci laaj bi. Dossier bi ba mu amee ba léegi musuma cee wax, waaye tey dinaa ci wax. Ndax xarit yi ma am, yi ma gën a jige ci ay politiciens, APR lañ bokk. Président Macky Sall la ñu àndal. Am na ci koo xam ne at yi ñu génn yëpp xaru tabaski mi may tabaskee sama kër moo ma koy jox. Kon am na ay relation ak ay nit ñu jige Macky Sall. Waaye wàllu dossier bi li ma ci bëgg a wax APR mooy ñu nungu dogal Yàlla. Yàlla joxu leen ci ndam. Sooy xëccoo nag Yàlla joxu la ndam da ngay ferpele. Nañu boole ñaari dossiers yi ndax dossier bi ñaari dossier la de. Nañu boole ñaari dossier yëpp ñu gas ko ba mu xóot ñu suul ko. Ñu suul ko. Gis nga bi ñu woowee Sonko mois de mars daaw, dama am sama benn xarit bu ma seet si. Muy Demba Ngoy si bi maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Du ma ko sosal ci kilifa la ci réew mi. Ànd ak sama mag bu ma bokkal benn baay, muy Moustapha Kandji. Ñuy waxtaan ba agsi ci woo gi ñu woo Sonko. Ma ne ko Demba, mu ni ma ne ko woo gi ñu woo Sonko de dama ci tiit. Ndax li tax ma tiit ci mooy damaa gis deret ji bari tuuru. Waxi doom ma fàttiwul xay bi laa yaxlamuhaa illaa huwa, jàng nañ ko. Waaye léeg-léeg Yàlla moo lay woon dara. Yàlla rek moo xam xay bu, mais léeg-léeg Yàlla xool ab jaamam bu xeebu mu woon ko dara. Ma ne ko li ma ci jaaxal mooy dama gis deret ji bari tuuru ci woo gi ñu woo Ousmane Sonko. Ma ne ko nag damaa xamul ndax dañuy woo Ousmane Sonko nar ko jàpp yóbbu ko mu xaru, wala ay nit dañuy dee ndax Ousmane Sonko li muy wuyu ji. Ma ne ko loolu moo ma jaaxal. Yàlla dogal ñu egsi mbir mi noonee la demee. Bi ñu egsee ba ren Yàlla dañ cee wonaat loo xam ni lu xoromu la nag. Ñoom dañuy topp Ousmane Sonko. Waaye Ousmane Sonko moo far di leen topp nag.
Ah bon?
Waaw. Dossier bii tijjee ko ci Ousmane Sonko, ñoom ñoo doon topp Ousmane Sonko. Ousmane Sonko léegi da leen topp te yëgu ñëw.
Noonu ana naka la demee?
Naka la demee mooy dossier bi Yàlla joxu leen ci ndam. Te duñ ko ci am nag. Kon lañ war a def mooy ñu yombalal Sénégalais yi mbir mi, yombal ko seen bopp, tourner passe bi, ñu gas ko ba mu xóot denc ko te jublu ci leneen. Lii mooy li baax. Te li may ñaan Ousmane Sonko mooy yow topp nga leen. Parce que léegi sa dossier bi jeex. Nga bëgg leen a topp ngir xam mbir mi ñi ko sooke ñan la. Waaye la ma lay ñaan mooy nga baal leen. Képp ku ci laal, soo ko toppee yoon dina ko teg yat. Waaye baal leen ñoom ñëpp, ndax Yàlla bu la fayulee jërëtul ngay fayu. Dossier bi vide na. Te li may wax ni bëgg naa Macky Sall mu dégg ko. Ndax dëgg la. Dossier bi duñ ci am ndam te dara baaxu ci.
Lañ war a def. Macky Sall, Fuuta nga juddoo, xam nga tàkku-tàkku ndéef. Ndéef dossier bi ndéef la. Gëmmu na waaye fayut. Boo leen ko laalaatee mu bayaat. Man maa leen ko wax fii. Te rus naa nag di wax loo xam ne bu ma ko waxee ci penc mi, penc mi dox ba jamono weddi ko ci kanam penc mi, rus naa ko de. Kon li ma leen di wax ni mooy dossier bi nañ ko bàyyi. Amalu leen njëriñ yéen. Amalul njëriñ Sénégalais yi. Te xale bu jigéen bi, Ndeye Khady Ndiaye, jigéen la de, waaye jëbu leer la yor. Yàlla am na lu mu ko may de. Jël leen ko. Ngeen dajale xaalis, yéen ñi ngi APR, ngeen dem neexal ko, ngeen baal ko. Soo leen bëggee seen li des ci seen nguur gi mu sedd. Parce que 2024 soreetul. Nguur Macky Sall gi jeex na. 2024 lay am. Du faluwaat te kum fi samp du falu. Xaw ma nag kan la Yàlla fay ku fal, kum falal baax na. Bëgg naa li may wax ngeen dégg ko ndax dëgg la, nëbbu ma leen ko. 2024 Macky Sall du falu. Ci kattanu Yàlla nag laa wax. Nguur gi jeex na. Kon jël leen xale bu jigéen bi Ndeye Khady Ndiaye, ngeen dajale xaalis dem neexal ko, ngeen baalu ko ak boo leen tuuraatee ay rankoñam deret tuuraat fa laay yem, du ma ci waxaat.
Lu yéeme la, lu doy waar la, te mbir mu xaw a kenn xamul fu yëf yi jëm. Mais dëkk bi tamit bokk na ci liy tiital ñenn ñi mooy des fois da ngay tëju sa ruq, demoo dikkoo, nit toog fa mu toog di la liggéey, nga sañ sa génn, nit yóbbu la ci sëriñ, sànni la kortu, ngay tëdd di feebar. Ku bëgg a mucc, koo xamante da nga bëgg gàllaaj goo xamante dañ lay samp ba ku la jéemal yàqu, fan la mën a jaar ba mucc?
Macha Allah, jërëjëf alaaj dégg, sant nañ bu baax ci laaj bi. Waaw, li may wax daal mooy Sénégal wala képp kuy africain, ndax léeg-léeg am ñuy faju ak di jàmbat di nekk ci ay jafe-jafe ñoo xam ne du ñu ay sénégalais. Gis nga mbir mi fépp la jaxasoowee. Waaye li may wax daal mooy képp kuy sénégalais te bëgg sa bopp, te bëgg àgg fu sori, na nga fonk kaaraange. Gis nga, wax naa ko ci yenn interview yi. Gis nga coupe du monde bañante bu amoon, Sénégal day dem final. Am na benn sëriñ mu ni ma 4-0 lay door. Maa ngi koy nuyu bu baax. Sama benn xaritu sëriñ mu ni ma: sëñ bi, wallaay wax nga loo xam ni Sénégal bu demoon coupe du monde bañante bu amoon, Sénégal day dem final. Mu ni ma da nga ca war a boole 4-0 lay door. Te moo tax képp ku fi nekk nga aar sa bopp. Soo xamee nañuy aare, da ngay aare sa bopp, ku la lal faatu. Waaw, am na tur Yàlla yooyu liggéey, am na tur noo koy liggéey ci alxuraan. Ah, bér gu sax ci armeel mu ngi fi. Rey donn gu rëy guy mu ngi fi. Waaw, rey donn. Garabu rey donn. Guy goo xam ne dënn moo ko dënnoo ko rey. Guy gu rey nit. Yii yëpp ay xeeti belende la yoo xam ne soo ko belee ndeewee sa bopp, doomu aadama bu jóg ngir yàqal la, moom na ko leer ni bakkanam mu ngi ci xottu gerte. Te waat naa ko ci Sëriñ Tuubaa, am na ñu soxor nag. Am na ñoo xam ne yàqal nit ak gàllankoor ko daanaka xaw na leen a gën a lekkal naan fii ci réewum Sénégal. Waaw, te li may wax nii lu ma xam la, lu ma gis la. Dem naa ci benn kër kilifa di ko dimbali, di ko ñaanal Yàlla. Liggéey ba ma fekk ci bopp nit lañ ko def suul ko. Wax naa ko télévision, wax naa ko ci ay interview, te maa ko dund. Waaw, te noonu laa gise leneen ak leneen loo xam ne képp koo xam ni yaa ngi ci réew mi te amoo kaaraange nga aar sa bopp, yaa ngi ci problème boo xam ni xam nga fu ma la commencé waaye xam nga fan la yam. Léegi lay waxtaan ak ñi xale yi ñu ngi nii toog. Am na ku fi jóge sànq. Ñeenti immeuble Ndakaaru. Ñaari immeuble Touba. Yor ay millions wala ay milliards du jeex. Daal luye kër fi mu dëkk. Fii nii daal luye kër.
Xool loolu.
Jamono bi may wax ak sëñ bi, xoolal lool alaaj dégg.
Mais loolu nekk sa bopp la wala lan la?
Déedéet. Daa am ñoo xam ne Yàlla ñoo leen bindee, Yàlla moo leen bindee, réyaluñ dara. Dañoo négliger seen bopp. Jàpp nañ ñoom, xam nga problème bi mooy lan? Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy, dama ko mës a dégg mu wax lu am solo. Yàlla na ko Yàlla dollee ay leeram fa mu nekk.
Amiin, amiin.
Ku am xam-xam te baax. Te mat a déglu nag. Dafa wax ni da ngay gis koo xam ni ñaan ëbbeeku. Da ngay gis koo xam ni ñaan ëbbeeku moo ko waroon. Mu ñëw ci yow di wut muslaay.
Oh, xoolal loolu.
Ki ñi kenn soxla wut. Ñoom ñooy wut ñëw di ñaan lu muslaay. Ñi war a aar seen bopp nag, ndax am-am bu bari wala tur wu yëkkati ko, ñoom ñooy sàggane seen bopp. Waaw, dañuy jékki-jékki rek seen àdduna yëpp yàqu. Ñuy soog a jóg, fekk c'est trop tard. Waaw, doomu adama da ngay aar sa bopp. Yàlla moo wax ni Ñaan leen ma, ma may leen. Waaw, te kaaraange yi, gis nga garab yi, ni ko sunu borom denc ay njëriñ, mu am ay vitamine, nga man ko lekk, man ko naan, faju ci. Noonu la amee baatin, nga man ci aaru, man ci faju. Waaw, kon daal mbir yi mu ngi noonu. Li ma ci wax daal mooy kenn ku ne nga aar sa bopp. Waaw, nga aar sa bopp. Képp koo xam ne aaroo sa bopp, wallahi asim, da ngay xëy rek say mbir yàqu te doo xam lu ko yàq. Jamono bi foofu la toll. Waaw.
Ba tey ci càngatu ubbeekaay, gan càngat moo gën a fort, nekk càngat goo xamante ni laal gis la tudd, boo ko laalee rek tijjeeku?
Macha Allah, jërëjëf. Waa, xam nga càngatu ubbeeku dafa bari ay façon. Waaw, mën nañ ko liggéey ci mbir yu baree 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 bare bari. Waaye nag dafa am ñun càngat gu ñuy liggéey goo xam ni ay aaya alxuraan la ñuy jël. Am na ay saar yu ñuy jël ci alxuraan, ràbbale ko ak ay turu Yàlla, am ay garab yu ñu ko booleel. Gis nga yooyu, nit bu ko jëfandikoo wee, bu fekkente ne da nga am jafe-jafe kayit ci bitim réew, wala sa mbir mënoo am dara, wala nga bëgg sa tur àgg fa sori, wala nga bëgg Yàlla may la alal, faw ci kattanu suñ borom Yàlla may la alal. Waaw, man na du ma wax yoo xam ne soo ko waxee, xam nga nit léegi da ngay jàkkaarloog sëriñ bu wax dara, ay ree da lay jàpp, ndax day leer lii wax nañ ko waaye nekkul lu mën a nekk. Waaw, waaye nag man dama lay wax loo xam ne loolu moo mën a nekk. Dañu yor ay sangat yoo xam ne àndut ak ñàkk. Képp ku ko jëfandikoo ci sa àdduna, ñàkk day jaar gauche nga jaar droite, ñàkk bu la gisee day daw. Parce que fa lillahi lasmaul husna fad'uhu biha. Waaw, loolu mu ngi ci. Beneen bi tamit mooy Yàlla dafa jël ay njariñ. Lépp loo gis, rabbana maa xalaqta haza baatilan, Yàlla bindul dara ci neen. Lépp loo gis ci kaw suuf, Yàlla suñu borom sàkk ko. Soo xoolee am na ay secret yu baree bare bari yu Yàlla denc ci moom, yu mën a aar nit, yu mën a defar dund doomu aadama. Ba nga xam ne nit ki lépp lu mu bëgg ci àddunaam, suñu borom dina ko ko yombalal. Ba lépp li mu bëgg mën koo am. Ndax ci wàllu sëriñ, képp koo xam ni bëgg nga am-am, bëgg nga sa tur àgg fa sori, na nga fonk sangu.
Fonk sangu.
Fonk sangu.
Mais ndax sangu tamit tabian yëpp ñoo war a sangu? Damay faral di gis dégg yenn sëriñ yi seen discours yi ñu naan dafa am tabian yu war a sangu ak yu warut a sangu. Est-ce que wax jooju tamit da nga koy wéral wala da nga koy dàq?
Képp ku la ni tabian maa iyu wala tabian naari yu wala tabian hawa iyu, tabian yi wala turaabi yu waruñoo sangu, kooku mu ngi lay gërëmal de.
Xam safara.
Waaw, képp ku la ni tabian bi yii boo ko bokkee waroo sangu, mu ngi lay gërëmal. Gis nga Sëñ Tuubaa dafa wax ci benn téere daal ni ki lay tere sakku xam-xam, jàppal ni kooku moo la présenté saytaane ci kaw suuf. Waaye képp ku lay tere sangutu, jàppal ni kooku mooy ki bëgg a yàq sa àdduna. Amul benn tabian. Gis nga, naa la bëgg benn affaire, naa la wax benn affaire. Soo bëggee amee ijaaba, saa boo ñaanee Yàlla mu wuyu la, na nga fonk ki.
Kurus.
Gis nga kii, boo ko fonkee te jéem a sellal sa ruux ci lekk riba ak ci yenn bàkkaar yi, dafay dem ba waxuma la sax nga ñaan Yàlla, mais boo téyee kurus gi, boo déggee aajo, aajo fayu. Day dem ba xam boo déggee aajo, aajo fayu. Sangu. Soo bëggee wërsëg, nga bëgg bayre, da ngay sangu. Gàllaaj, gàllaaj da nga koy gàlloo. Gàllaaj gàlloo. Gis nga, soo bëggee am kaaraange, da nga koy takk. Parce que man gis naa nii may wax ak yow nii, maa ngi gàllaaj joo xam ne buñ tey fii nii kenn mënu foon tiire fital ba mu tàkk. Déedéet.
Loolu xanaa tul la.
Tul la. Te gàllaaj googu li ma ci li mu maanaam mu gisuma gàllaaj guñ mën a takk, guñ mën a sangoo wala ñu naan ko mu mën lu mel noonu. Waaw, moo tax gàllaaj gàlloo gëm naa ko nag. Gàllaaj gàlloo. Waaw, gàllaaj gàlloo. Man nga jël nit ki nga liggéeyal ko li nga koy liggéeyal pour wàllu kaaraange, mu takk, mu aar deretam, aar deram ba dara mënta ñëw bett ko, néewal ko doole. Yàlla day bañ. Yàlla du ci ànd. Waaw, waaye képp ku bëgg ëbbeeku, na nga fonk sangutu. Képp kuy sangutu nag ren ba déwén te gisoo yokkute, xamal ni ka lay ñaanal lam lay jox baaxut. Ndax ñaan gu baax moom nit du ko jëfandikoo ren ba déwén te gisul yokkute, loolu mënta nekk. Waaw, dafa baax nag nit ki, dama koy faral di wax nit, néeg bi bu fi kañ a gasoon Boo ñëwee, bala ngaa peinture néeg bi wala bala nga koo karo, na nga dindi kaña gi génne ko. Waaw, yàq-yàq bu nekkee ci nit, nga bëgg a ñëw samp nit ki mbiram baax. Oto sax bu màggetee, bala nga ko peinture, boo ñëwee da ngay xoos peinture bi ñagoon. Waaw, nit ki su amee ay tilim tilim, ndab lu tilim Yàlla du ci yàq. Da ngay ñëw nga xool tilim tilim boobu, rab la wala jinne la, jinne la bokk wala liggéey la wala làmmeñ la, nga raxas ko ba mu set, nga saggat nit ki. Nit kooku dafay avancer dem ci kanam te kenn mënu ci dara. Waaye soo ñëwee nag fekk nit ki bari ay yàq-yàq ci yaramam, liggéey a ngi ci yaramam, rab a ngi ci yaramam, ah gis nga yooyu taq-taq yooyu mën na gàllankoor mbiram ba li nga koy bëggal doo ko mën a def ci moom. Fekk dafa am lu jiitu ci moom loo xam ni da nga ko waroon dindi te dindi woo ko. Mbir mi noonu la demee.
Lu am solo la. Ba tey sëñ bi tamit bëggoon naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy boole. Ñenn ñi naan ko nopp. Nopp tamit nit ñi bëgg nañ ko, waaye des fois nga gis ñaar ñoo xamante ni waruñoo ànd, ñu nopp leen ba ñu sëy, fekk seen wërsëg àndul. Kon nit ki bala ngaa jëfandikoo nopp, yaakaar naa war ngaa utiliser li nga xamante ni moom mooy seet ba pare.
Macha Allah, alaaj dégg laaj bi am na solo. Xam nga dafa am loo xam ni moo jiitu ci mbir. Nit booy dugg ci dara, da nga koy xool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni soo bëggee dugg ci mbir guddi, da ngay def ñaari rakka. Xul yaa ayyuhal kaafiruun, beneen bi Fatiha ak Lixlaas. Nga wax allahumma inni astaxiruka bi hilmik ba mu jeex. Nga ñaan Yàlla lii may xool bu gënee ci man, jubale ci sama xol ak sama xel, wala nga won ma firnde bu ma ko won. Yàlla won la, bu gënul Yàlla dox sa digganteeg lool. Su gënee Yàlla yombalal la ko nga jot ci. Ni da ngay istixaara. Bu fa passé istixaar googu, am na yoon yu ñu mën a tegtale ko ci wàllu ilmu nujuum ba xam kii seen mbir àndu na wala àndul. Gis waxuma la sax ci wàllu soxna, ci wàllu liggéey laa la wax. Am na ñoo xam ne boo àndee ak ñoom liggéey sax sa mbir du avancé, parce que seeni mbir moo àndul. Am na ñoo xam ni boo doon dox di dox ba xëy ànd ak ñoom ci liggéey, waxantuma la nga takk leen indi leen sa kër, sa àdduna day yàqu. Benn dootoo amati dara, wala léegi nga dem bàmmeel, wala léegi nga dem bàmmeel, wala moom léegi mu dem bàmmeel, wala léegi nga feebar feebar boo xam ne li fekk wàccoo ko doo wér. Moo tax mbir moom bala nga cee dugg da nga koy xool. Bu nee la baax na nga dugg, bu nee la baaxul nga bàyyi. Waaw, sama boppam la gënal du bañ naa la. Loolu dafa am solo. Beneen bi nag mooy su fekkee ne xas nañ dugg ba sëy am ba pare, xam nga nag nga sëy ak nit 10 at ba am doom ba pare, wala ba ko woote naan suñ bi ma bëgg nga xool ba seen diggante, man yu mel noonu du ma ko xool. Déedéet.
Bay wéy na mbuus.
Bay wéy na mbuus. Li ma ci man mooy sëy bu am problème, parce que ñaar nekk ci génn kër war a nekk ci jàmm, jamono bii nga xam ni dégg dafa gaaw, xaalis jafe, ñaar ñu bokk benn kër wala nekk ci jàmm di xuloo ko xeex ba kañ? Loolu laa ni képp ku koy dund ci sa biir kër, sa biir néegu sëy, dafa fekk ni gisoo ma. Waaw, nga nekk ak sa soxna jàmm taw am, seytaane di leen xam bu di leen ruxale, ngeen di xuloo ko xeex, kenn ku nekk nekk ci fitna. Dama ni loola képp ku koy dund dafa fekk gisoo. Rus naa cee ñaan Yàlla te ñaan gi amut. Waaw, loolu moom rus naa ko te lu leer laa leen wax. Waaw, képp koo xam ni da nga nekk ak sa soxna sa biir kër ngeen taw am jàmm, ci kattan Yàlla dafa fekk gisoo ma wala jëloo samay garab. Boo ko jëlee rek bu jeex, ngeen nekk ci jàmm. Te ñaar ñu ànd nag, bu seen xol yi àndee rek, yërmande Yàlla day wàcc ci ñoom. Waaw, loolu daal bu fekkente ni tamit sa patron la wala sa ku mën di nekk ci entreprise nga bëgg fa jàmm, ah dégganteeg man. Am na koo xam ne de yaakaar naa ni fii ak suba day war naa ñëw Sénégal. Waaw, te daa tàggoo ñu bañ. Waaw, waaye ñaan dafa am. Li may wax daal mooy képp koo xam ni Yàlla may na la xam-xam, nga bañ a tayel. Lu baax yombut. Nga bind ba sonn, wér da ba sonn, wàññi nelaw yi ak wax ju bari ji. Ab sëriñ mënoo def grand place bu waaye dem fekk la fa, loolu mënut a nekk. Yaa ngi dégg, sëriñ amul jot. Yaa ngi dégg, grand place bu am nga dem, marché bu am nga seetaan ko, bëre bu am nga seetaan. Ah, bay na sëriñ ñoo xam ne danga naan ñi ban heure la ñuy wérd, waaw, ban heure la ñuy wérd, ban heure la ñuy naafila, ndax lépp la ñuy sifur. Ñaan Yàlla yombut. Xam-xam baa ngi fi. Képp koo xam ni xamoo dara itam, lillahi wa rasuli, nga takk say dabas ta def jàngi. Waaw, xam-xam dañ koy gëstu. Yàlla may na ma ci loo xam ne boo neexoon du ma dem fenn, te léeg-léeg ma jóg. Am na benn secret boo xam ne dinaa ko maye ci fin émission bi sax, boo ma dugalee ma maye ko. Madina Tiña laa ko jëlee ca Gàmbi.
Madina Tiña. Waaw.
Mën nañoo dugg ci maye bi soog a continuer li nga xamante ni, parce que tey war nañu waxtaanee kattan ak ngóora, comme que ci weeru koor la ñu nekk, mën nga may ay secret.
Macha Allah, jërëjëf. Secret bii nag maa ngi koy baalu ak képp ku ñuy seetaan. Di leen ko siyaare ci weeru koor gi ñuy dugg. Di leen wax ni weeru ñaan Yàlla la. Secret bi may bëgg a maye nag, secret la boo xam ni secret bu nekk doomu aadama mën na la ko tuddal. Waaye secret féetewu ko kaw. Ndax suñu borom a ko mayal boppam wax njëriñam. Muy xasbunallahu wa ni'mal wakil. Xasbunallahu wa ni'mal wakil. Soo ko adatee nga wàññi araf yi, 18 araf la. 18 araf, araf yooyu boo ko multiplier moo lay jox 450. Suñu borom xam nga lu wax ci Alxuraan. Dani jullit ñi ca xare ba bañ demee ba jaaxle, dañuy xasbunallahu wa ni'mal wakil. Bañ ko waxee, dañoo wëlbati ko ak mbég. Fan xalabu bi nixmatin minallahi wa fadlin, ànd ak ngëneel, lam yamsashum suun, pexey noon yaag, pexey ñañ leen bañoon ak liggéeye bon yaag, jinne yi bon yi leen bëggoon yàq lépp, Yàlla suñu borom musal na leen ci. Secret boo xam ne dalay jox teraanga, di la musal ci kaaraange. Yàlla nee na la secret bi moo nekk nii: xasbunallahu wa ni'mal wakil. Xasbunallahu wa ni'mal wakil moomu, yaa ngi Europe, am nga problème location. Yaa ngi Dakar, am nga problème location. Saa bu ñu àggee la 21 ci weeru tubaab, da ngay jël 3 fan nga koy liggéey. Soo fekkee ni jàng nga alxuraan, da ngay def ñaari rakka. Rakka bu njëkk bi da ngay def laqad jaakum 11 yoon, muy jàpp tur Yàlla wii di huwa. Ñaari rakka, rakka bu nekk laqad jaakum 11 yoon. Boo paree nga def xasbunallahu wa ni'mal wakil 1158. Déedéet, astaghfirullah, 3158. Xasbunallahu 450 ngay jël, multiplier ko par 7. Soo ko multiplier par 7, 450 fois 7 daf lay jox 3150. Soo fekkee ni jàng nga alxuraan, da nga koy tijjee aaya bi: allasina qaala lahumu nnaasu inna nnaasa xad jamau lakum faxshawhum fazaadahum imaanan wa qaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiilu fanqalabu bi ni'matin minallahi fadlin lam yamsashum suu'un wattaba'u ridwaanallahi wallahu zu fadlin aziim. Aaya bi nga koy ëbbee juróom-ñaari yoon. Nga def la xasbunallahu wa ni'mal wakiil, xasbunallahu wa ni'mal wakiil 3150. Soo noppee nga tëje ko wa in yuridu an yaxda'uka fa inna xasbaka allahu huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil muminina wa alafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta bayna qulubihim walakinna Allaha allafa baynahum innahu azizun hakim. Yaa ayyuhan nabi hasbuka allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Aaya bi nga koy tëjee juróom-ñaari yoon. Su fekkente ni mën nga dagg xaatim, nga dagg xaatim bi, nga dugal ci sa aajo, nga liggéey ko 3 fan. Waat naa ko ci suñ borom, lépp loo ci ñaan Yàlla, Yàlla suñ borom dina la ko jox ci weer woowu. Soo ko saxalee, problème mu location doo ko am, problème mu dund doo ko am, ak foo mën di nekk ci biir àdduna bi. Su fekkee li ma wax nii nag ci ay yi ak naafila yeeg yooyu ak xaatim yi, borom xam-xam buy seetaan émission bi tam intéressé ko laay waxal. Waaye képp koo xam ne yow sa niveau àggul foofu, bul dugg ci détail yooyu. Defal ñaari rakka, loo ci tari baax na. Nga jël sa kurus, nga def xasbunallahu wa ni'mal wakil, xasbunallahu wa ni'mal wakil 50. Nga def xasbunallahu wa ni'mal wakil, xasbunallahu wa ni'mal wakil 100. Nga def xasbunallahu wa ni'mal wakil 300, 3000, 3000 fois. Boo noppee nga tàllal say loxo sunu borom, nga ñaan ko sa aajo. Aajo jooju taxawàllu. Sirrul waqti nee nañ mooy mu ngi ci turu Yàlla wii di Allah. Sirrul waqti mooy loo xam da ngay ñaan Yàlla léegi mu wuy la léegi. Waaye sirrul waqti itam na ngeen ko wëri ci biir xasbunallahu wa ni'mal wakil, mu nga fa. Waaw, ndax lu ci ñaan waaye ñaan Yàlla sunu borom mu may la ko. Secret bii nag Madina Tiña laa ko jëlee.
Madina Tiña fu mu ne?
Ci góor gu ñuy wax mu ngi ca biir Gàmbi, ci côté frontière u Gàmbi ak Casamance. Ku ñu naan Alaaji Isma Sekk moo ma ko jox. Ci xol bu sedd guy la ma ko joxoon, ma yëkkati alal ju bari neexale ko ko. Képp ku ko dégg may naa la ko. Sëriñ bu ko daggee aajo wala nga duggee ko xalawat, waat naa ko ci Sëriñ Tuubaa, sa aajo Yàlla da koy faj. Amul benn secret ci wàllu kaaraange ak defar dundu doomu aadama bëggam xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Beneen bi ci topp, dinaa leen may sirrul waqti. Waaw, sirrul waqti. Képp ku ko def nga ñaan ci Yàlla aajo boo ko ñaan mu may la ko. Sirrul waqti da ngay def ñaari rakka. 3 fan nag yu tegaloo moo gën. Boo defee ñaari rakka, nga jàng Fatiha ba ci iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu nga def ko 1000 yoon. Boo defee iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu 1000 yoon, nga def yaa Allahu.
Gis nga sunu borom turam yi dëgg-dëgg mooy Allahu. Waaw, wax na ko: xul ud'u Allaha, ñaan leen Yàlla, aw ud'u Rahman, wala ngeen ñaan sunu borom ci turam bii di Allahu, ñaan leen suñu borom ci turam bii di Allahu, wala ngeen ñaan ko ci turam bii di Arrahman. Ñaa ngi tur yooyu ak a garaaw. Boo koy liggéey da ngay tedd rek, sa noon yi di soxor di la bañ, ngay gën di tedd di dem ci kanam. Allahu akbar. Gis nga Allahu, yaa Allahu ngay def 12 000 fois. Boo noppee nga wax iyyaka wa iyyaka nasta'iinu 1000 yoon, nga àggale Fatiha, nga ñaan Yàlla li nga bëgg. Bu fekkente ni cuñ dee xam lekkam, boo jàngal Alxuraan nag ay xaatima ki yooyu bu ko wootee di ko laaj, bu ci dugg, loolu affaire sëriñ la mu ñoo ko jàng. Waaye yow defal sa rakkaay, ñaari rakkaay, nga def astaxfirullah 100 yoon, nga def jàng Fatiha ba ci iyyaka na'budu, nga ne iyyaka na'budu, iyyaka na'budu 1000 yoon, nga def yaa Allahu, yaa Allahu, nga teelu nag te xam ne yaa ngi woo Yàlla ci turam yi nga xam ne mooy turam nag. Waaw, ci turam yi nga xam ne mooy turam. Nga def wa iyyaka nasta'iinu, nga àggale 1000 yoon, nga àggale Fatiha bi, nga ñaan sa soxla. Su fekkee sëriñ boo xam ne mën nga xawaatim nag, yaa Allahu ngay multiplier 12 000 fois lim bi mu la jox, nga dog ko xaatim, nga dugal sa aajo ci biir. Yàlla suñ borom seere ne ñaari secret yi sëriñ bu ko jàpp, su fekkoon ne xamoo dara, xamoo dara ba tax na yow leer na la ni wéet nga sa pantre wala sa nekk, leer na ne xamoo dara, xamoo benn secret bu dëgër, jëlal yi. Képp ku la liggéeyloo nga ñime toogaay bi, nga toog nga def tawasul ci sa borom, nga ñaanal ko ci ñaari yii, Yàlla fajal koo ko aajoom. Su fekkee sa aajo la nga def ko, Yàlla faj sa aajo. Aajo boo ci dugal lu mu mitti mitti, Yàlla suñ borom mooy jóg doxal la aajo ba mu sotti mu indil la ko. Lii daal laa maye ci xol bu sedd guyu. Képp ku ko jëfandikoo defee ko comme niñ ko waxee, Yàlla defal la ci barke incha allah.
Mbokk yi, gis ngeen li nga xamante ni Serigne Saliou Kandji maye na ko, mu nekk secret yoo xamante ni secret yu am solo la, jël leen ko. Dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Saliou Kandji waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, rawatina secret yi mu maye. Sëñ bi, góor ñi dañuy takk jabar, mais góor ñu bëree bëree bëri tiim jigéen xëpp ko ndox mu bëgg mooy seen problème. Maanaam problème mu néew kàttan bokk na ci li nga xamante ni day sonal nit ñi. Bu njëkk mag ñi la daan sonal, mais léegi ndaw ñi tamit problème boobu dañ ci faral di jàmbat lu bëree bëree bëri. Secret bi nga xamante ni mooy secret kattan.
Jërëjëf Alaaj dégg, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Du ma ci sori, moo ngi fi, ñi ko fiy jël si ko fiy jël si, maa ngi leen koy jox, ñu ngi sant Yàlla. Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di sant Alaaji Medoune, di sant képp ku ñuy seetaan ci biir àdduna bi, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Mbubb mi ma sol nag, daam seen ma ko jox, mu ngi ci États-Unis. Maa ngi lay nuyu di la siyaar, di la ñaanal Yàlla, di ñaan nag audio yi nay gàtt, te képp ku woote jotoo nga bàyyi audio, ndax bëgg nañoo wuyu ñëpp, waaye xataayu liggéey bi moo tax. Waaw, te bëgg nañu aajo yi fajo, moo tax nag wax dëgg neex Yàlla appel yi di wuyu chaque jour day tax duñ mën a ne ci kurus gi, duñ mën a ne ci mbind mi, te yooyu lañ jiital. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ayco, dégg ngeen Serigne Saliou Kandji waxtaan wu am njëriñ bi mu seqoon ak ñun, mu nekkoon waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la, nekkoon waxtaan woo xamante ni lépp tawféex la. Mbokk yi bàyyi xel MPROD TV te yaakaar naa seen xol sedd na, yaakaar naa bëgg ngeen. Weeru koor la ñu nekk, Yàlla nañ ko fekkee at yu bëree bëree bëri. Ñi ëpp ci nit ñi dund, donte ñëpp mënuñoo dund. Ñi ëpp ci nit ñi wér, donte ñëpp mënuñoo wér. Ñi ëpp ci nit ñi seen aajo faju, donte ñëpp seen aajo mënta faju. Yàlla suñu borom Yàlla na ko defal képp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, numéro téléphone Serigne Saliou Kandji mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp koo xamante ni woo nga ko rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.